Cheikh Ahmad Mouhamadin Tijaani an xalifatihi wa mazhari faydatihi Mawlana Abi Isxaaqa Cheikh Ibrahim ibn Alxaaji Abdillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki soppe yi, àndandoor yi ci Yàlla, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa jëmm, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ñun ñëpp ci mbir mi nga xam ne moo tax ñu toog di wax nii. Mbir mi mooy lan? Mooy ziyaara bi nga xam ne baaxoo nañ di ko defal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu at mu jot. Waxtu wii ci lañ ko doon def, jot na. Yaakaar naa ne képp kuy taalibe wala ngay soppe, yaa ngi pareel sa bopp bala ngay déglu sax ñu la ciy oo wala ñu ciy wax ak yow. Waaye nag Yàlla moo wax ne: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Ne yonent bi na nga fàttali, ndax fàttali dana jëriñ ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Loolu ci buntu boobu lañ leen di fàttalee, di wax ak muqaddam yi ak kilifa yi ci fu mu mën di nekk ci àddina, ñu wax ak taalibe yi, gën leen a ñaax, gën leen a yëngal pour ñu jëm ci mbiri ziyaara bi ba def ci loo xam ne mosuñ ko def. Damay wax waxtu bu nekk ne em fi nga dem emoon daaw, dellu gannaaw la. Ku bugg a dooleeku daal, da ngay doole li nga defoon, Yàlla itam doole lim la defaloon. Te sëriñ du yàkkale, yow yaay dem rek yóbbu sa lu tuuti, booy dëpp ànd ak lu bari. Te kii nga xam ne moom la ñuy ziyaara, waxuma ne sëriñ la, waaye sëriñ yi bu ñu dajaloo moom mën naa nekk seen sëriñ ñoom ñëpp, ci zaahir nag ak ci baatin. Kon ngir eesal kóllëre ak mbëggeel ak kàndoo gi ci Yàlla moo tax ñu ziyaara. Mbëggeel su fekkee jëmm la, ziyaara mooy roxo bi koy dundal. Bu ziyaara amul rek, mbëggeel bu yàggee amatut. Ziyaara itam su fekkee jëmm la, def xidma mooy li nga xam ne mooy tax nga jëriñu ci ziyaara boobu. Xidma mooy lan? Mooy li nga mel ni da nga yot sëriñ bi dara te bàyyi mu ne kon mu ne yëf yi jël si la ndekkee, maanaam yotuñ ko dara, dañoo jël si. Mu ne mu ngi mel ni nit ko am benn misi mburu te amoo dara lu may misi mburu mi, nga dem fekk ko xam ne du jeexal dara, nga ñëw ne ko suma misi mburu mi dama la ko may. Mu ne kooku mayoo ko, danga koy ñaan, ndax su fekkee ne ku tabe la, te moom kii ngeen di ziyaara nii, ku ko gën a tabe Yàlla bindu ko. Fekkee ku tabe la booy dellu.